Maa ngi lay ziar, ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak ñu muur seeni xar kanam biig dem taal kër député Seydou Diouf ca diwaanu Tëngéej. Mu ñaawlu ko lool, moom député bi, président commission des finances Assemblée nationale, jébbal lépp yoon, sàkku ci ñooñam ak dal, bañ a booleeg payonte ci yëf jooje mu gis ne ju ñaaw la ba fa ñaaw yam. Mbiri Ousmane Sonko ak kuréel ak këri diine yi taxaw ngir ak jàmm ak dal ci penc mi, muy kuréel gu ñu duppee Collectif des religieux pour la préservation de la paix civile, ñu ngi ca dox tànk jàmm ya. Bokk na ci ñoom abbé Jacques Seck ak Mame Mactar Guèye. Daje na noog njiital Pastef njeextal way bés bi, am yaakaar dajeek soxna Sidi Adji Sarr ngir ñu ne ak dal du danoo am yéene dugal seen loxo ci mbiri yoon ak yeneen. Wàllu ko yoon, SAEMS di syndicat autonome enseignant moyen secondaire ñoo yëglu, rafetlu wunu benn yoon jàppee gi fu ne ñeeli jàngalekat. Lu jëm ci mbiri Ousmane Sonko, daal dinañ ca interpellé, daal di ca jokkoog ministre bi ñu dénk biir réew meek l'armée gi ngir teewaatee gi daal di dakk. Leneen ci xibaar ñeel mbootaayu commerçant industriel yu Sénégal, ACIS, bu nu sañoon dogal yi nu jël jëm ci tëj marché yi waxtu yenn yeeg lu ci mel ni bëccëg genn gi, ñu daal di ko yëkkiwaat tere yooye, ndax dafa gàllankoor bu baax seeni yëngu. ACIS xamle ko jamono yu ñu doon amal ay tànki nemmeeku ak ñaaxee ci jàngoro coronavirus, na ko noonam céddale ñeel mbiri masque ak yeneen. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Jëf ju ñaaw ñu ko def, daal di muur seen xar kanam biig la ca kër député Seydou Gueye, daal di fa taal, def fa yàqu-yàqu ca kër ga. Moom honorable député Seydou Diouf, ngeen baal ma, di député ci Assemblée nationale, di secrétaire général bu Parti pour le progrès et la citoyenneté, ñaawlu ko ba fa ñaawlu yam ba mbir yaag yoon ngir leeral gi. Ñu déglu ko, honorable député Seydou Diouf ak Abdou Diouf Diagne.
Bi ma génnee laaj suma gardien, daf ma ne ils étaient une dizaine de personnes yu takk ay cagoule te dañu ñëw rek, moom ñu jël ko, fekk ko ni mu tooge noonu, ñu ñëw juróomi ngi jël ko, xëcc ko, ñeneen ñi jël cocktail molotov yi sànni. Donc bi ñu sànnee ba mu leer ne tàkk-tàkk yi commencé, il paraît que ci lañ dem, ci li ma gardien bi expliqué. Donc mu nekk loo xam ne dafa gaaw ci niñ ko defee. Man nag li ma ci jàpp rek mooy damay politique, te kuy politique moom yu mel ni bu dalee sa kaw da nga ci sant Yàlla, te dafa nekk loo xam ne dafay gën a dëgëral sa engagement pour sa réew, parce que ku nekk am na foofar. Man nag dafa am fu ma bokk, muy téele président Macky Sall, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, di député, bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Taxawaay boobu nag tey laa koy gën a assumer malgré ces actes de lâcheté et d'intimidation. Du tax ma bouger ci lenn. Tey laa koy gën a assumer, te lépp loo xam ne gëm naa ne li moo baax ci réew mi, dinaa ci taxaw. Lu président di def ñu war ko mun a wane, dinañ ko wane. Lépp loo xam ne man en tant que député indi nañ ko muy njariñu réew mi wala muy soxla réew mi, di yitte réew mi, suñu gouvernement soxla ko pour mën a liggéey liggéeyam, tey laa ciy gën a taxaw. Donc loolu ñi nga xam ne ñoo def acte de lâcheté di yónni ay jeunes, bàyyi seen ay doom ñoom ci seeni kër, ñu yónni ay nervi ñu koy def. Man mun naa ko def, samay xale jógoon nañ pour def ko, waaye dama leen ne bu fi kenn jóge nan da ngay dem di attaquer ay waa kër waa Pastef, parce que ñoom bëriwuñu naam ci dëkk bi, te buñ leen toppoon ci li ñuy def lu ñaaw rek lay jur. Waaye ñun jàpp nañ ne ñoom dañu am ay mbokk, am ay famille, donc ça ne sert absolument à rien dem di def lu mel ni ci seeni kër.
Mu nekkoon kàddu yu njëkk tukkee ci Seydou Diouf ginnaaw ay wëy yu dem taal këram bi ca Tëngéej. Kuréel ak kilifa ci wàllu diine gi taxaw ngir jàmm ci penc mi jógtee boobaak léegi tànki jàmm ci mbiri Ousmane Sonko, Adji Sarr. Abbé Jacques Seck, Mame Mactar Guèye, ci njeextalu ay bés bi daje nañu ci Ndakaaru, cité Kër Gorgui, ak njiital Pastef Ousmane Sonko, fas yéene amal ndaje mu ni mel ci wàll geneen gi. Ñoom nag ci communiqué di bataaxal lañu ko xamle. Ñoom kuréel gi di fàttali rek seen tànki jàmm yi leen tax a jóg ngir penc meekum dal la, du fexe dugal seen loxoog yeneen ci mbir yu aju ci wàllu yoon. Lu jëm ci wàllu yoon ak jàppaate gi di bari ci wàllu jàngalekat yi moo waral syndicat bu ci mel ni SAEMS di ko ñaawlu, syndicat autonome enseignant yi yëngu ci wàllu moyen secondaire. Bu nu sañoon kilifa yi dakkal lu ni mel. Jokkoon nañ ci fànn woowee ak ministre intérieur ak ministre bi nu dénk wàllu l'armée gi, kon ci wàllu interpellation ngir ñu dakkal jàppe gi ñeel ay jàngalekat. Ba tey ci fànn woowee, mouvement national jàngalekat yi Pastef, ñoom lu nu bëgg mooy ñu ba na mu gën a gaawe Dame Mbodj ak étudiant yu Pastef yi nu daal di arrêté ci mbiri Ousmane Sonko, Adji Sarr. Ñoom yooyu enseignant yu Pastef nekkoon ci conférence de presse démb ca Mbour. Abdourahmane Diallo.
Jàngalekat yu bokkee ci parti Pastef, li ñu bëgg rek mooy Dame Mbodj ak étudiants yi nga xam ne teg nañ leen loxo, ñu daal di leen bàyyi. Doudou Dieng mooy coordonnateur national adjoint bi.
État, il faut mu arrêté bundu xatal Il faut mu arrêté li nga xam ne mooy xoqatal bi nga xam ne mu ngi koy def jàngalekat yi, di ko def si suñu élèves yi, di ko def si suñu étudiants yi. Loolu la ñu wax ne tey duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Leneen li mooy ñu ngi oo bépp jàngalekat boo xam ne yaa ngi si réew mi ak foo mën a ne, di oo bépp syndicat ak foo mën a ne, di woo képp koo xam ne yoon ñor na la, dëgg ñor na la, nga taxaw temm xeex bañ li nga xam ne mooy nooteel bi nga xam ne moo fi moom la président bi bugg ak nguuram bugg teg ci askan bi.
Jàngalekat yooyu di ñaax police, di leen fàttali ni askan wi lañ fi toogal, nañu bañ a toog toogaayu nguur.
Ñi ngi wax ne ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk doole ji, ñuy police di gendarmerie, ñu ngi leen di oo xam ne ñoom ci askan wi lañ bokk. Ñu ngi leen di oo xam ne nañu bañ a nekk ñii nga xam ne ñooy topp li état bëgg, li nguur gi bëgg, ndaxte nguur gi daf fee nekk tey dafa yëge ëllëg. Ñoom ñooñu seeni njaboot ñoo fi nekk, seeni waajur ñoo fi ne. Kon nañu bàyyi xel lool, ndax bu ëllëgee ñu xam fa ñu teg seen tànk. Ñii dañ fi jóge te ñoom dañ fi des ba faw.
Jàngalekat Pastef yooyu di feddali seeni kóllëre ci seen njiit bi di Ousmane Sonko, ñooy xamle ni dossier bi lenn lalu ko lu dul complot. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Fii ci Ndakaaru, ndaw yu APR di Jeunesse républicaine, waa COJER, ñoo doon janoog taskatu xibaar yi. Bu njëkk ñu àddu jëmee ci mbir yi nga xamante ni mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr la. Ñoom Convergence jeunesse républicaine ne dootuñu ba kenn di ñàkkee worma seen njiit président Macky Sall. Ni ñu ko waxee ci janoog taskatu xibaar yi la woon, ñoom COJER, ci teewaayu Baye Assane Diaw ngir RFM.
Banqaas bi boot ndaw ñi ci biir APR di COJER ak seeni naataango yu meer lëkkale ay ndongo te nekk ci biir APR ba tey fasatun yéy na bank seen loxo wala tëj seen gémmiñ jëmale ko ci képp ku dalati ci seen njiit di président Macky Sall. Moussa Sow jiite COJER moo wax ci seen tur.
Gis nañ nag fan yii yëpp ñoo ngi ñuy saaga ci réseaux sociaux yi, ñoo ngi ñuy wax lu nekk, ñu noppi. Dara gënu ko metti nag ñuy dal sa leader di président Macky Sall, di ko dalee Ousmane Sonko ba ci suuf, ku jóg ne complot dal ci président Macky Sall. Depuis lors ñoo ngi noppi. Xam leen ne suñu tekk tekkaaral googu naqari nañ ñu lool, parce que tey jàpp nañ ne sa leader buñ koy attaqué da nga war a taxaw. Mais désormais œil pour œil, dent pour dent la. Yoonu président de la République nekkul ci affaire boobu.
Moom mi sax mi ngi jébaane yenn ci ay politiciens yuy jàppal tànk jamono ji Ousmane Sonko. Nee na daa fekk ni lu ñu bëggoon ci nguur gi amuñu ko.
Muy Mamadou Diop Decroix nee na dafa dem jàppale ji Ousmane Sonko. Barki démb la fi taxaw ne ñun pouvoir bi nañ ko jox xaalis mu démonter Ousmane Sonko. Ñun ñoo bañ. Ki nga xamante ne mooy Aïda Mbodj fii la taxaw ne Ousmane Sonko motu ko xëy motu ko gont, buñ ko dugalee ci système bi mu démontel ñu ko. Ñun ñoo bañ, parce que jàpp nañ ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Malick Gakou bu jógee dem jàppale Ousmane Sonko, c'est parce que li mu bëggoon amagu ko. Lu mu bëggoon mooy intégrer li nga xamante ne mooy le cabinet du président de la République.
Yi leen ndaw ñi ngi ñaan nguur gi ñu topp li njort ne daa dox ci diggante kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba mu leer, tam teg ci aar askan wi ak seen alal.
Baye Assane, jërëjëf. Coordonnateur COJER Moussa Sow ci weneen wàll moom jàpp ne Alaaji Malick Gakou, leader grand parti buy soutenir Ousmane Sonko, daa fekk ne amul boobaak léegi yéeneem ci ne ci weti président Sall akub ndomboy tànk. Wax na it ci li nga xamante ni mooy wàllug kilifa yeneen yi dem taxawee ci weti waa PASTEF, di lu coordonnateur bu jeune grand parti ñaawlu ba fa ñaawlu yam. Mor Diaw Abdoulaye bu mu ne teew ñu déglu ko, moom bokk ci jeune yu grand parti bu Alaaji Malick Gakou. Mor Diaw, ñu teewlu ko ak Salif Sow.
Waxi Moussa Sow yi du wax wax yu tegu fenn la. Li mu wax dara amu ci. Li mu ci jublu nag mooy divertir ñu, fexe ba ñu nekk fii di werante jàppal Malick Gakou, bàyyil Macky Sall, fàtte li essentiel bi mooy tey jii li xew ci réew mi. Li xew ci réew mi nag mooy le président Ousmane Sonko mii ñu bëgg a noot ay droit am, noot ko, fexe ba dellu démocratie bi dellu ginnaaw. Damay fàttali ne président Malick Gakou moom moo démissionné ci gouvernement librement, te tey jii xalaatul benn yoon delluwaat ci gouvernement. Ñun grand parti du ñu nangu ñuy delloo démocratie ginnaaw, du ñu nangu ñuy noot askan wi, du ñu ko nangu. Président Malick Gakou du ko nangu, te bien évidemment dina taxaw ci kanam jiite xeex boobu, ànd ak ay ndawam, ànd ak ay jigéenam, ànd ak ay cadre am. Bu weesoo loolu aussi, président Malick Gakou du mës a bàyyi président Ousmane Sonko ci xeex bii nga xam ne nii mi ngi koy xeex, parce que ñun position de principe lañ yàgg amee nañ ko ci kaawu Khalifa Sall, amee ko ci kaawu Karim Wade, tey jii dañ koy amee waat ci kaawu Ousmane Sonko. Tant que ñi ngi fi, tant que ñi ngi grand parti, dinañ continuer di xeex pour que démocratie bi taxaw fii ci Sénégal, pour que aussi nit ñi sàmm ñu sàmmook seen i àq ak seen i yelleef.
Mu nekkoon Mor Diaw bu jeunesse grand parti bu Alaaji Malick Gakou. Ñeneen ne ay kilifa waa COJER tudd ci seen conférence de presse démb, ku ci mel ni Mamadou Diop Decroix Ak soxna Aïda Mbodj, RFM fexe jokko ak ñoom antuwul. RFM, 8 waxtu tegal 11 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Association commerçant industriel du Sénégal, ACIS, ñooy sàkku dogal yi jëm ci wàllu tëj marché yenn ci Sénégal waxtu yenn yëg bëccëg yenn yi ak yëkki am ci ginnaaw ba nu jàppee ne daal dafa sooxee lool seen doxin ñoom jaaykat yi ci marché yooyu. Bureau bu ACIF nekkoon ci campagne sensibilisation jëm ci ceddalay masque ci marché bu ci mel ni Thiaroye ak banlieue Ndakaaru. Mamadou Sarr lañu ci déglu bu ACIS.
Ku wax commerce, wax économie. Bi nga xamante ne mbas mi ñëw na dugg ci réew mi, daf fee yàq lu bëree baree bëri. Association bi génne ay moyens yu bëree bëri, def ko lu toll ci 30 millions ak lu topp ci première vague bi. Bi ñu demaatee ba deuxième vague bi am, association bi daal di jël beneen façon xeex, daal ne da koy xeex ci localement, côté bu ci nekk ci région yëpp. Tey jii nag waa Thiaroye ñoo aye woon, ñu yëkkati woon lu mat 10 000 masques ak 1000 gel hydroalcoolique, doon ko séddale nit ñi. Mu am déclaration yoo xam ne nag waa ACIS ñu ngi ko doon joytu ak di ko ñaxtu, muy heure de travail yi nga xamante ne ni ñu ngi koy tëj suñu marché yi, te mooy 18 heures ak couvre-feu bi. Loolu rey na économie marché yi, rey bu méttee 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 métti, ba tax na ñuy tàllal loxo autorités yi pour ñu revoiraat loolu, parce que bañ koy def dañoo wax ne dañ koy def pour wàññi cas yi ak wàññi feebar bi, waaye gis nañu ba léegi wax dëgg Yàlla yëf yi dafa gën a wulee ñaay. Loolu moo tax ñun ñu amoon ay xalaat pour bëgg autorité bi jël ay matuwaay, ñun ñu defal suñu bopp geste barrière yi, ñu bàyyi ñu ñuy liggéey temps plein. Loolu moom lu ACIS bëgg la te mi ngi koy ñaan. Maa ngi wax ci sous contrôle directeur exécutif, monsieur Omar Cissé, mi ngi nii à mes côtés. Léegi nag li ñu bëgg mooy ñu bàyyi ñu liggéey heure plein.
Ñu waxtaanee wàllu yoon ak mbiram trafic faux billets, maanaam xaalis bu bon ak it mercure ba nga xamante ni moom la ñooñee di yëngu ci wàllu defarum xaalis bu bon boobee di defaree koppar yooyu. Am na ci nag ñu ca police teg loxo diggante Malika, Thiaroye yi. Bokk na ci ñoom mbër mu siiw ñu ne que Bébé Saloum. Leeral li Ndongo Ka.
Brigade bu gendarmerie bu Kër Massar daal dee defeti mbir samedi 27 ci weeru février gi nu wees ci booru 6 heures ci ngoon. Alkaati yi daal dee tas nag ab réseau de trafiquants de mercure, mu doon produit bi nga xamante ni mënta ñàkk nag ci bu ñuy defar lii di faux billet de banque. 7 ci ay nit mu bokk ci mbër mi di Bébé Saloum ñu daal di leen di teg loxo ca Malika. Mercure bi nag ñi ko indi woon ak oto bi nu yaboon daal dinañ leen di teg loxo. Bu nu sukkandikoo ci sunu source, élément yu commandant Abdoul Aziz Kandji daal di jëfandikoo ay technique d'infiltration ak filature ngir teg loxo defkatu ñaawteef yi. Lu ko jiitu nag ci aljuma ji 26 ci weeru février, fekk nag gendarme yi defoon geneenuk mbir, ñu daal dee teg loxo ñaari trafiquant faux billets ci booru nag maquette bu Caaroy. Ñoom gendarme yi bi ñuy def intervention bi ñu nangu si ñoom nag lu yemook 1 200 000 ci sunuy koppar ci ay faux billets. Ñoom ñi ñëpp nag ñu daal dee teg loxo ci diirug 2 fan, ña nga ca garde à vue ca gendarmerie bu Kër Massar. Alkaati ya fa ne ba léegi nag di wéyale l'enquête bi. Ndonga ka Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Conférence de presse di ab janook taskatu xibaar yi bu jëwriñ ji nu dénk wàllu environnement di amal tey jile, Abdou Karim Sall, lanu ci waxtaanee muy décret yoo xamante ne ay dogal la tukkee ci njiitu réew mi jëm ci wàllu classé ak yenn ci forêt di àll di Sénégal. RFM, 8 waxtu tegal 13 minute.
RFM Sport.
Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi laa fay la Jasan.
Bismillah.
Nu tàmbali ak njeexitalu juróom-ñeenteelu journée championnat Sénégal démb ca Déni Biram Ndaw. Génération Foot moo fa dalal ba noppi duma Jaraaf bu Ndakaaru 2 bal si 1 la jongante ba mujjee jeexe. Jibi Fall di entraîneur bu Génération Foot ndokkeel waa Jaraaf ci seen qualification jëm ci compétition africaine ba noppi jàngat ni mu def ba duma leen ci jongante bi.
Qualification bi mu am pour Coupe CAF et que loolu Sénégal yëpp lañu ko honoré, football local bi aussi yëpp lañ, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal pour loolu, parce que ñoom ils ont réussi à le faire, donc dañ leen di féliciter ci loolu. Mais di leen encourager aussi ci match bi. Bon, match bi tey ñun dañoo am réussite ci match bi, parce que li ñu préparé woon pour adversaire bi gis nañ ko, moo doon xamoon nañ ni Jaraaf am na milieu terrain bu baax buy football, am aussi attaque bu am doole. Maintenant il faut que ñu gagner bataille milieu terrain bi, il faut que aussi ci côté yi ñu défendre bu baax pour mën leen a contrer. Loolu aussi suñuy joueur def nañ ko bu baax, waaye nag li ñu leen waxoon aussi mooy ci transition yi, maanaam ñu gën a appliqué wu, parce que suñ ko defee rek am nañ attaque boo xam ne mën na gêner défense Jaraaf bi. Yàlla dimbali nañu ba ñu am réussite boobu noonu ba dugal leen ñaari but. Maintenant li ñuy def rek mooy féliciter joueurs yi, parce que je pense que tey match bi bokk na ci suñu match yi gën. Mais nag lu ñu am ci loolu dañ leen encourager, Di continuer waat liggéey bi, préparer waat yeneen match yi.
Yeneen jongante yi amoon ci bésub démb ji doxoon na diggante waa Snaps Excellence yu Mbour ñëw daan ci Ndakaaru waa Dakar Sacré-Cœur ñibbi waat Thiès. Stade de Mbour dafa daal di dalal waa Jàmbaar ba noppi waa Jàmbaar yoxosu leen 2 bal si 1. Douane itam dafa dem yoxosu ji waa Gorée 2 bal si 1. Teungueth FC dem Louga kër mbërëgu tasaare équipe bu Njàmbur bi doon leen 3 bal ci dara. Googee defet moo tax ba entraîneur ba bu Njàmbur ba jongante ba jeexee mu daal di mer ba daal di tekki ndombal tànkam ne nekkatul entraîneur équipe ba. Loolee ba nu jëbalee xibaar bi, moo Silla nekk président section football ba am na lu mu def ni njàngat ci loola ci micro Abraham Polpuy.
Bi nga xamante ne ni match bi jeex na, moom dafa demoon conférence de presse, ñu nekkoon di def débriefing ak joueurs yi. Biñ paree ñu ñibbi, nga ñëw ni ma Assane Diallo wax na ci presse bi comme quoi dafa démissionné. Comme yow si yow laa wax dëgg, je prends acte pour maintenant ñu yëge ko si kaw, ñu xool par rapport ak démission bi qu'est-ce qu'on va décider. Une équipe, ce n'est pas une personne, mais c'est un ensemble. Donc il faut ñu remonter information bi nga wax, ñu jël langue ak Assane, bu ko defee ñu xool par rapport à ça lan lañuy def.
Par rapport ak ñi nga xam ne mooy supporters yi ñëw nag, dina nañ leen delloo seen club suñu mënul rendre compte.
Waaw, xam nga après match bu mel nii nga xam ne dañ pare woon pour gagner, ñu def une bonne première mi-temps, supporters yi jàppoon dañuy gagner. Donc bu gisee ñu au lieu ñu gagner, ñu dóor ñu 3-0, muy score boo xam ne nii je pense que gën nañ ko dóor équipe bi fii à domicile. Donc il faudrait que supporters yi mer. Donc dama koy jëlee wax ju mer la, mais dellu équipe jàpp naa duñ ko defee ci mbedd mi. En tout cas je pense que tey jii journée bu métti la. Li nga xam ne nii moom lañ wax en tant que sportif ci match yu mel nii mooy ñu bañ a communiquer bu baax, ñu essayer xool, retiré wu, réfléchir par rapport ak quelle suite donner.
Ñu jàpp ni kon Jàmbaar moo ne ca kaw, benn poñ la rawee Génération Foot, topp ca AS Douane. Ligue 2 bi, Linguère bu Ndar mooy woy ba léegi di ko doxal. Dañu fa daal di dajale démb itam ay jongante ba am ca ndam seen diggante ak waa Fatick yi, 2 bal si 1 la mujje. Abdou Majib Diagne bi leen di tàggat nii championnat bi jeexagul, donte ndam yaa ngi tegaloo, waaye nit ñi nañu dal.
Waroon nañu match bi parce que benn bu njëkk mooy ñun ñoo nekk ci kanam, kenn gañeeguñu, donc ñëpp ndam la pour ñu gañe ñu. Donc muy benn ñaar Fatick comme ñun dafa am ambition pour yéeg, donc xamoon nañ ni match bi du yomb, donc préparé woon nañu loolu. Ci bi ñu dugalee ñoom ñu égaliser, ñu ni mi-temps bi daal il faut ñu am ñetti poñ yi, ndax boo xoolee match démb yi ñi ñu xëccoo dañu nul, donc ñu ni woon dañuy def tout pour gagner match bi tey. Donc si loolu ñu changé def défense ñett, yokk attaque bi, si yokk boobu ñu dugal deuxième bi muy synonyme victoire. Donc xale yi adhéré nañu, du ma def lu dul di leen ndokkeel encore. Waaw, ñu dewaat Fatick incha Allah beneen équipe bi, donc ñu def lu dul préparer comme ni ma koy waxee rek. Fekk semaine bi aftalu victoire bi, préparer encore jamono incha Allah.
Nu jàpp ñi Linguère nekk ca kaw, 23 la am, topp ca moom Kër Madior 15 ci poñ, topp ca équipe bu Demba Diop FC. Nu jeexal ak wàllu basket. Démb si jigéen ñi, UGB dafa ñàkk diggante ak waa ASFO. Ñii am nañu 54 poñ, waa UGB am 48. Jaraaf moom dafa daal di daan daan bu yaatu Saltige, ndax Dakar Jaraaf am na 77 poñ, ñee am 58 ci poñ. Si góor itam jàppale ni Duc dafa daanu démb ca Ndar, waa Saint-Louis basket ñoo leen fa duma. Waa Ndar ya am nañu 52 ci poñ, waa Dakar yi di waa Duc am 46. US Rail itam dafa ñàkk diggante mag waa Université Gaston Berger bu Ndar, ca Ndar la xewe woon itam. Waa Thiès yi alaaji am nañu 56 poñ, waaye waa Ndar ya dañ leen daal di rawee 2 poñ, ndax ñu am nañ fa 58 poñ. Daal di leen kon bàyyi nu ñibbisi. Léegi gannaaw ba ñu xamee ne doon nañu waa Thiès ya ca Ndar, Louga ñu ngi soxla entraîneur, El Hadj Assane, te yëg naa ni am nga diplôme CAF pour nekk entraîneur. Dinaa jox sa tur président section football bi.
Li nga wax noonu fekk news la wala am naa diplôme bi dëgg?
Ah, am nga diplôme bi kay, Alaaji, mën nga nekk entraîneur.
Malal Junior Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Ñu ànd ak Hadj Ndate Diop ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Commune bu Yène daal dinay dalloo ci samedi ji ñu weesu bibliothèque municipale am, mu di ab bibliothèque bu yees, taaru lool, waaye tamit boo xam ne nii dinañ ko mën a yóbbu ba si ñi ko soxla. Abdou Diouf Diagne.
Gox bu nekk am nga si loo fas yéene sukkandiku pour am sa yokkute. Yéen moom wàllu caada la daal di tànn. Tabax gi nga xam ne nag daal di nañu koy tabax ab bibliothèque bu mucc ayib ci commune boobu nekk ci département bu Tëngéej doon li koy dëggal la. Caada la daal di tànn. Tabax gi nga xam ne nag daal di nañu koy tabax ab bibliothèque bu mucc ayib ci commune boobu nekk ci département bu Tëngéej doon li koy dëggal la. Góor gi Siis moom mooy meeru Yène.
Gannaaw école yi ak lycée, collège yi, mais mën nañu accompagner communauté éducative bi par bibliothèque. Loolu moo tax ñu tabax Bibliothèque bi aussi dana jublu si li ñu tudd internet. Am na xale yoo xam ne peut-être mësuñu gis ordinateur, mais buñ ñëwee fi nañ leen jàngal nan lañ demee internet pour yokk seen culture, seen xam-xam.
Ak bibliothèque bi nga xam ne nag mu ngi toll si 60 mètre carré, ñu ngi ko defaree ak ay produits yoo xam ne mën nañu ko jariñoo waat. Frédéric Bachi moom moo ko tabax.
Ni ñu ko liggéeyee nag dafa méngoo ak jamono, amul dara loo xam ne nag daal ay produits chimiques la, moo xam muy ci biir bâtiment bi, moo xam muy ci biti. Te it sax mën nañ di ci am courant boo xam ne ci lay jógee. Liggéeyin wi daal liggéey wu mucc ayib la, te it moo méngoo ak fi jamono ji tollu léegi.
Tout est recyclable.
Ngir nag fexe ba ndaw ñi di liifantu, ay pexe nag daal di nañu koy jël. Bu ñu sukkandikoo ci Mbay Caam, nekk jàngalekat ci wàllu bibliothèque ca université Cheikh Anta Diop.
Dañuy nag inventé suñu technique bopp. Par exemple, élèves yi, au lieu ñu xaar ñuy ñëw, ñu wut ay cantine, dem ci l'école yi di leen jox téere yi sur place, fekk leen fa naan leen ku nekk yow lan nga jàng ak noo ko jàngee, loo ci gis. Loolu mën na leen motiver ba léegi si biir ñu nekk ay lecteur. Bu tàngoor amee, nga xam ne xale yi ci plage bi la ñuy yendu, bu ñu sëmboo ba yàgg ñu génn, soo leen fa fekkee ak say cantine, fexe ba ku nekk nga abal ko téere mu liir ko balaa jëm.
Bi ñuy daloo nag bibliothèque municipale bu yeen boobile, ñu bëri ñoo xam ne dañu leen ràññee ci wàllu caada daal dinañu koy fekkee. Bokk na ci ñoom ki nga xam ne mooy Gérard Genet ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Lamine Sall.
Littérature di wàllum bind, Sous le voile du bonheur, téere boobu nga xam ni docteur Farida Atouassi moom moo ko bind, daal dinañ koy lancé bërki démb ca diwaanu Thiès. Cérémonie de dédicace bi mi ngi doon amee ci campus Supdeco bu benn dëkk ñaari gaar. Livre boobu, kii di Cheikh Hamidou Kane moom moo ko préfacé. Jaageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS.
Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia.
Ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fan la Ousmane Sonko toll? Tontu li mi ngi ci xët mu njëkk journal Les Échos. Ubbil yéenekaay bi, xamal nañu ne li tax ba ñu dindee mbalaanum kiirlaay Ousmane Sonko keroog àjjuma ci Assemblée nationale boobee ba léegi déggaatuñu ci dara, moo di juge bi huitième cabinet bi yore dossier bi jotagul këyit wu koy firndeel ne Assemblée nationale dindi na immunité parlementaire bu Ousmane Sonko, te li fekk jotul loolee du mën a convoquer Ousmane Sonko. Loolee nag mu di leetar bi tey juge bi avancé. Journal bi nee nañu tey jii ca la ko Assemblée nationale war a jébbal ministère de la Justice, moom it mu jottali ko juge d'instruction bu huitième cabinet bi. Bu ca jotee ca lay soog a mën a convoquer Ousmane Sonko. Source nañu moom njiital parti Pastef gi di Ousmane Sonko ak li mu wax ne fenn la demul, loolee bu ca delluwul gannaaw, bu ñu ko tegee loxo, bu boobaa yëf yi du sedd ci moom, ndax kaso la ñu koy yóbbu, dañu koy mandat dépôt directement. Le Quotidien nañu coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr, am na benn policier ak benn gendarme bu ñu ci jàpp ba jébbal leen brigade prévôtale. Li ñu leen di tuumal moo di nee nañu dañoo nekk ci biir gendarmerie ak ci biir police bi di fa jëlee xibaar di jox Ousmane Sonko. Bu weesoo ñooñee ñu tuumal ba tëye leen, Le Quotidien nee nañu am na yeneen i policiers yoo xam ne ñoo ngi leen di surveiller. Libération nañu jàpp gi ñuy jàpp ñuy jàppal tànk Ousmane Sonko, yëf yaa ngay gën di law di gën di wéy, ndax ci diggante àjjuma ak samedi bi weesoo jàpp nañu ci ñoom lu mat 47 ba ñëw nga ña garde à vue. Am na ci ñoom ay étudiants, ab chef d'entreprise, ay délégué médical, professeur français, ay agent yuy liggéey ca Sénélec ba ci ay commerçant. Jàngalekat bii di Dame Mbodj, Libération nee nañu moom it jàpp nañu ko, moom ak Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ñi ngi leen teg loxo keroog samedi ci place de l'Indépendance ci manifeste yu Coalition du peuple organisé woon ci amuñu ci autorisation. Dame Mbodj mi ñu jàpp, Libération nee nañu moo waral kuréelug syndicat jàngalekat yi di GV bëgg a yëglu. Li ñu fas yéene moo di du mooyu njàng mi ngir di ñaawlu jàpp gi ñu jàpp Dame Mbodj ak yeneen i jàngalekat yu ñu fi jàppoon bu yàggul. Loolee la ñuy jébaane li Ousmane Sonko di wax ak a jébaane mu di complot bu mu ne moom la ko ñenn ci ñu nekk ci état bi def ci mbirum Adji Sarr. Sud Quotidien nee nañu ci ñi fare ci nguur gi am na ñenn ci ñoom ñu ci indi ay tont. Bokk na ci ñoom honorable député Abdou Mbow mi xamle démb ci rajo Futurs Médias ci émission bii di Grand Jury ne APR am na yeneen yitte yu dul di complot ma Samba wala ma Demba. Seydou Gueye nañu du APR te it du état bi, amul kenn ci ñoom koo xam ne taqe nga baa nga laale ci coowal mbës mi. Docteur Momar Thiam di spécialiste ci wàllu communication xamal waa Sud ne am na ñoo xam ne ngir bëgg lu neex seen kilifa dana tax ñu jóg def loo xam ne kilifa gi santu leen ko, du yëg du tiin. Niti diine yi jóg ci seen coobarey bopp ngir dox tànki jàmm ci coowal mbës mi. L'Observateur nee nañu demoon nañu seeti Ousmane Sonko, Abbé Jacques Seck la, Mame Matar Gueye, imam Youssoufa Sarr ak imam Cheikh Diop. Ba ñu demee cité kër góor gi, kër Ousmane Sonko la ñuy waxtaan ak moom, am na lenn lu ñu ci L'Obs wax ba wax ñu it ne ginnaaw seenub gisee ak Ousmane Sonko war nañu gisee it ak xale bu jigéen bii di Adji Sarr. La Sénégal nañu Abbé Jacques Seck ak Mame Matar Gueye demoon nañu ca kër Ousmane Sonko ngir doon dox tànki jàmme ci coow li. Ñeneen ñu demoon seeti Sonko ngir doon ko wan seenub njàppale, la Sénégal nee nañu ñoo di Mamadou Diop Decroix, Bougane Gueye Dany ak Habib Sy. Vox Populi nañu ñooñee demoon kër Ousmane Sonko naan dañu koy jàppale, ndawi APR yi yàq nañu leen musiba ak mbelengaan, muy Aïda Mbodj di Diop Decroix ba ci Alaaji Malick Gakou. Jeune républicain yi mu di waa COJER ak ñu ñu àndal nee na ñooñee ñëpp la Ñuy def jëfi fumiste la. Seydou Guèye nii ci xët mu njëkku li Quotidien: mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko, li ci war ñëpp moo di bàyyi yoon di justice mu réglé ko. Ñàkk di vaccin yi Sénégal doon réglé ci initiative COVAX, Soleil national nee nañu léegi tey suñum réew di Sénégal jot ca wàllam. Ne Sénégal yi yegsi nañu démb ba ñu teg leen ci loxoy ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr. Àllarba ji di ñëw nag ca la ñuy jot lu toll ci 324 000 doses vaccin yu AstraZeneca.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS.
Seen cuuraay raktak bi rey yooyu, seen gamme Opalia.
Ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM, bokkoon na ci ne ay xibaar waaye yu ngànnaayu daal di muur seeni xar kanam dem lakk kër député Seydou Diouf ca Tëngéej ca BIC. Moom président commission finance ci Assemblée nationale ñaawlu ko ba fa ñaawlu yam, waaye it sàkku ci ñoñam ak dal ci it di sàkku ci yoon mu def liggéeyam ba nu xam ñu def ñaawteef wu ni mel. Mbiri Ousmane Sonko, Adji Sarr, kuréel ak ay kilifay diine, bokk na ci ñoom abbé Jacques Seck ak Mame Mactar Guèye bu ONG Jamra, ñoom ñoo daal di taxawal kuréel gu ñu duppee Collectif des religieux pour la préservation de la paix civile, maanaam kuréel ak kilifa diine yi jóg ngir jàmm ak dal am ci penc mi, di dox tànki jàmm. Ginnaaw bi nu gisee week-end bi ak njiital Pastef Ousmane Sonko, am nañ yéene dajeek Adji Sarr ngir rek ak dal ak jàmm, du pexe dugal seen loxo ñu ne ci yoon ak tolluwaayam. Waa SAEMS si ñoom mer ba futt, mooy syndicat ñi ëmb ñi jàngale ci wàllu moyen secondaire, ndax jàpp gi ñeel yenn ci seeni ñooñ ci mbiri Ousmane Sonko. Bu nu sañoon ñu baleen na mu gën a gaawee ci wàllu woowu, sàkkul nañ ko ministre intérieur rek nattangoom bi yore forces armées. Leneen ci xibaar, association la bu commerçant industriel du Sénégal, ACIS, ñoom ñooy sàkku waxtu yenn ak bëccëg yenn yu ñu tëj marché yi ñu daal di ko tegaat ci suuf, ndax daa gàllankoor seen ab liggéey. Ñu ngi ko xamle ci jamonoy sensibiliser guñ doon amal ñoom it di ñaaxe ngir jàngoroy coronavirus. Ñu nekkoon ñoom ACIS ca marché yu Thiaroye ak banlieue Ndakaaru ci wàllu séddale masque ak gel. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, soxna Yacine Pouye ci wàllu service digital gi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, ci kanam tuuti seen émission Pencuk RFM.